Mooy baab min ashirk an yastaxiisa bi gayri llahi aw yad'uwa gayra wa qawli llahi taala wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uk wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min alzalimin. Bunt bi dafa ñëw di wane ni dafa bokk ci bokkaale Yàlla azza wa jal, sàkku xettaliku ci keneen ku dul Yàlla, wala ñaan keneen ku dul Yàlla, wala ñaan keneen ku dul Yàlla. Bunt bi nag la tax bunt bi dikk ci téere bi, annahu zakara fihi nawan min anwa'i shirk ba léegi almunafi lit tawxid, comme ni ñu koy waxoon ci bunt bi weesu. Mooy lan? An yastaxiisa bi gayrillah aw yad'uwa gayra. An yastaxiisa, al istigaasatu talabu alxaws wa huwa izalatu shidda, aw yad'uwa gayra. Qala alfarq bayna alistigaasa wa addu'a anna alistigaasata la takunu illa min almakrub, wa amma addu'a fa yakunu min almakrubi wa gayrihi. Mu ne ñu bunt bi dafa ñëw ñu ciy tudd benn façon ci façon bokkaale Yàlla yi nga xamante ne moom dafa ñëw di safaanoo, di wuute ba léegi ak lan? Ak tawhid. Mooy lan? Mooy sàkku xettaliku ci keneen ku dul Yàlla, wala ñaan keneen ku dul Yàlla. Sàkku al istixaas mooy sàkku xettaliku, moo ñu teggi lan, mooy lan? Ay tartar, ay jafe-jafe yey lan, yay teggi, maanaam ñu teggil la ay jafe-jafe ak i tartar. Teqatle nag mu ne ba nekk diggante ci lan? Sàkku xettaliku ak lan? Ak ñaan, umuman ak ñaan. Ni sàkku xettaliku moom du nekk lu dul ci ay jafe-jafe ak i tartar. Waaw, istigaasa du nekk nag lu dul ci ay jafe-jafe ak i tartar ak i xat-xat. Amma ñaan, du'a, dafay nekk ci ay jafe-jafe, mën naa nekk tamit ci leneen lu dul ay jafe-jafe. Wa qawlillahi taala wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min alzalimin. Ma la yanfa'uk in abadtahu wala yadurruk in lam ta'budhu, fa in fa'alta ay da'awta min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk min alzalimin ay min almushrikin, fa inna shirk a'zamu zulm. Ci aaya bi borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni bul ñaan, bul jaamu keneen ku dul Yàlla, bul jaamu, bul ñaan keneen ku dul Yàlla, kooku nga xamante ne moom laa yanfa'uk in abadtahu, boo ko jaamoo du la jëriñ, wala yadurruk, du la lor tamit bu nekkee leen jaamu woo ko. Waaw, fa in faalta, boo defee loolu, bi maanaam da'awta min dunillah ma la yanfa'uka wala yadurruk, boo ñaane nag keneen ku dul Yàlla ci koo xamante ne moom du la jëriñ, du la lor, fa innaka idan min alzalimin, aji bokk nga yow min alzalimin ay min almushrikin, ci bokkaalekat yi. Ngir lan? Ngir bokkaalekat dafa bokk ci tooñ yi gën a mag, dafa bokk ci tooñ yi gën a mag. Ci aaya bi mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala dafa tere, kan la tere? Nabiyahu, yonentam. Yanha allahu nabiyahu an yad'uwa ahadan min saa'iri almaxluqin al-aajizin an isaali naf'i wa daf'i dur wa daf'i dur, thumma yubayyin lahu hukmahu law furida an da'a ghayra allah bi annahu yakunu hiina idin min almushrikin, wa hadha an-nahyu aamun li jami'i al-umma. Mu ne ñu ni borom bi subhanahu wa taala dafa tere kan? Dafa tere yonentam sallallahu alayhi wa sallam ci muy ñaan kenn ci kan? Mbooleem ña Yàlla bind. Waaye mbooleem ña Yàlla bind ñoom ñëpp, ñoom ñëpp aji lottu lañ, ñu lottu lañu ci lan? Ci yeggale ci moom lan? Njëriñ, wala boo ñu jañal ko, ñu Yàlla koy puusal lor. Topp nag borom bi subhanahu wa taala mu daal di leeral atteeb lan bu ñu dogaloon mu daal di ñaan keneen ku dul Yàlla, ni dana mujj bokk ci bokkaalekat yi.
Tere bii nag mu ne ñu Yàlla da koo wax yonentam alayhi salaam, waaye aji yóbbaale la lan xeet bi yëpp di mën a bàyyi kenn. Waaw. Amma dëppoo aaya bi ak ci buntu bi, anna fiha an-nahya an du'aa'i ghayrillah wa annahu shirkun yunafi at-tawhid. Waaw, nii aaya bi dafa ñëw di tere ñaan keneen ku dul Yàlla, ñaan keneen ku dul Yàlla, ngir loolu dafay ñëw di safaanoo, di wuute ak lan? Ak tawhid, ak kennal Yàlla azza wa jalla. Romboon nañ lan ni addu'a ñaan, ni addu'a ñaan dafay xaajaleku ci ñaari, ci lan? Ci ñaata xaaj? Ci ñaata xaaj? Ci ñaari xaaj. Du'a masala ak du'a al ibada. Waxoon nañ ni du'a al ibada moom mooy lan? Waxoon nañ du'a ibada mooy du'a bi lisaan al xaal. Sarfuhu li gayrillah lan la? Shirk. Waaw, sarfuhu li gayrillah shirk. Du'a masala, du'a bi lisaan al maqaal. Waaw, sarfuhu li gayrillah fihi tafsil. Waxoon nañ fihi tafsil, fihi tafsil. Maanaam du'a masala sarfuhu li gayrillah fihi tafsil. Imma mu nekk lan? Ñaan. Imma mu nekk lan? Imma mu nekk ñaan boobu, ñaan la boo xamante ne yaqdiru alayhi al-maxluq, yaqdir alayhi al-maxluq, wala imma mu nekk ñaan boo xamante ne kenn mënu koo faj ku dul Borom bi azza wa jalla. Mu nekkee ñaan ba nga xamante ne moom kenn mënu koo faj, du'a masala, mu nekkee ñaan du'a masala bi nga xamante ne moom kenn mënu koo faj ku dul Borom bi azza wa jalla, sarfuhu li ghayrillah lan la? Shirk, shirk. Waaw. Amma du'a masala ba nga xamante ne moom yaqdiru alayhi al maxluq, boobu ba léegi moom it lan fiihi lan yajuuz bi shurut, dafay dagan ci ay chart. An yakuna al mad'u lan hayyan, xaraja bi hada al qayd al mayit, ku faatu génn na. An yakuna xaadiran, xaraja bi hada al qayd ba léegi kan al ghaib ak al qadir, al aajiz génn ci. Wa shartun rabi an yutaqad anna al mad'uwa fi mujarrad lan? Mujarrad sabab. Qaala, mu ne ñu li ñuy jëriñu ci aaya bi, li ci jiitu mooy anna du'a ghayrillah shirk akbar, comme ni koy waxoon léegi. Waaye anna, mu ne thaniyan anna aslaha annaas law daa ghayra Allah saara min alzalimin, ay almushrikin, fa kayfa bi ghayrihi. Ni ki gën a baax ci nit ñi, mu ne ñu ki gën a baax ci nit ñi, ki gën a yiw ci nit ñi, bu ñaanoon keneen ku dul Yàlla dafay mujj bokk ci tooñkat yi, ci bokkaalekat yi. Kon keneen ku dul moom min baabi awla. Mu ne dañ ciy jàngee ba léegi nii lan? Bayaan ajz alihatil mushrikin wa butlaan ibadatiha. Dañ ciy jàngee tamit nii aaya dafa ñëw di leeral lott ba nga xamante ne bokkaalekat yi niñ doon jaamu lott nañ ko, waaye tamit neenal tamit jaamu googu bàyyee ko woon ci ñoom. Waaw. Ñaareelu aaya bi nga xamante ne dikk na ci buntu bi, xoolal mu ne wa qawlihi wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa alghafuru rahim. Qaala wa in yamsaska, ay in yusibka, Bi durrin, bi faqrin aw marad aw gayri dalik min anwa'i dur, fala kashifa ay la rafi'a, fala radda ay la dafi'a. Amma al-ma'na al-ijmali lil aya, qala, mu ne yuxbiru ta'ala anna al-mutafarrid bil mulki wal qahri wal ata'i wal man'i wad durr wan naf'i duna ma siwahu. Yuxbiru ta'ala annahu al-mutafarrid bil mulk wal qahr wal ata'i wal man'i wad durr wan naf'i duna ma siwahu. Fa yalzam min dhalika an yakuna huwa al-mad'u wahdahu al-ma'budu wahdahu duna ghayrihi mimman la yamliku nafsihi durran wala naf'an, fadlan an an yamlikahuma li ghayrihi. Qaala, ci aaya bi ni Borom bi subhanahu wa taala fi ñuy wax ni: wa in yamsaska bi durrin, bu la jotee, bu la jotee lan? Bi durrin, lenn ci faqr, ci ñàkk bu la jotee, aw marad, wala feebar, wala yeneen mbir yu dul yii ci ay xeetu lor, fala kaashifa lahu illa hu, amul ku la ko mën teggil ku dul moom. Waaw, lépp amul ku la ko mën teggil ku dul moom. Waaye wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Ba léegi moom Borom bi azza wa jal bu bëggee ci yow yiw, safaan mbir yi, koom, wér ak yeneen xeetu lan yiw, amul kenn ku mun jañ, ku mun puus lan, ku mun dox sa digganteeg lan yiw boobu. Waaw. Yusibu bihi man yashaau min ibadihi, ay yaxtasu bi rahmatihi man yashaau min ibadihi. Al ayat ya nga xamante ne ñëw na di ci maanaa bi bëri na lool. Waaw, mooy nit ki mu daal di gëm ni lan, ni njëriñ ak lor, njëriñ ak lor Yàlla moo ko téyel boppam. Waaw, bépp xeetu njëriñ nag, moo xam njëriñ àdduna wala njëriñ àllaaxira. Waaw, bépp xeetu lor tamit kenn mënu koo jañ, kenn mënu koo puus, moo xam loru ko àdduna la wala loru ko àllaaxira, ku dul Borom bi azza wa jalla. Waaw, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Fi ayatin uxra, wa in yuridka bi xayrin huwa ala kulli shay'in qadir, huwa ala kulli shay'in qadir. Ci beneen aaya Borom bi mu ne: maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. Borom bi azza wa jalla bu ubbilee nit ñi buntu yërmande, buntu mbaax, buntu yiw, buntu koom, buntu yokkute, loolu amul kenn ku ko mën téye. Waaw, waaye wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Amma nag la Borom bi téye, loolu amul kenn ku ko mën yeggale ci jaam yi. Waaw, amul kenn ku ko mën yeggale ci jaam yi. Du malaaka moo ko mën yeggale ci jaam yi, du yonent moo ko mën yeggale ci jaam yi, du kiñ jàppee wali moo ko mën yeggale ci jaam yi, du benn mindaafoon moo ko mën yeggale ci jaam yi. Looloo tax ci aaya bi mu ne ni Borom bi subhanahu wa taala dafa xibaare ci aaya bi ni moom mooy kenn ka nga xamante ne moom mooy ka féetewoo, ka téye nguur ak nooteel ak joxe ak xañe ak lor ak njëriñ wëris keneen ku dul moom. Waaw, yii yëpp moo ko téel bopp, tegu ko ci loxo benn mindaafa. Kon boobu bu nekkee mbir yi Yàlla moom aji téyel ko la boppam la, bàyyiwoo ko benn mindaafoon. Kon jamono boobu kat lay yell mooy lan? Mooy doomu aadama mu daldi xam kon lan, kon borom bi melowoo melokaan yi wala te di jëf-jëf yu mel nii, kooku mooy kenn ku ñu war a jagleel lan, kennal ko lan ci ñaan buñ koy ñaan suñu ay soxla. Waaw, waaye tamit ñu jaamu ko moom dong, bañ koo bokkaale kenn wala bañ koo bokkaale lenn. Amma dëppoo ba aaya ban ba léegi ci bunt bi ni dafay ñëw di leeral ni yelloo ba nga xamante ne Borom bi azza wa jalla yelloo na ko Ci nit ñi daal di koy jaamu ci ñaan ko, ci nit ñi daal di koy jaamu ci ñaan ko. Waaw, ak yeneen jaamu Yàlla yu dul yi, ni ñaan tamit keneen ku dul Yàlla, loolu dafay tàbbi ci bokkaale Allah azza wa jalla. Ngir kooku ngay ñaan, ngir kooku ngay ñaan munu laa xëccal njëriñ, munu laa dàqal lor. La ñuy jëriñu ba léegi ci aaya bi, bi ci jiitu mooy war bi mu war kennal Yàlla azza wa jalla ci jaamu. Ngir lan? Ngir kenn la ba léegi lan ci lan? Ci rububiyya. Waaw, Borom bi azza wa jalla ni mu nekkee, ni mu nekkee jëf yi muy jëf, ni mu ci nekkee kenn, ni mu ci nekkee kenn, ñu war ko cee kennal, noonu tamit la waree tamit ñun suñu ay jëf ñun lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla, ñu daldi ko ci kenn. Danañ ci jàngee ba léegi neen ak caaxaan ba nekk ci ñaan keneen ku dul Yàlla, ngir kooku lott bi mu lott, lott bi mu lott ci lan? Ci jëriñ ka nga xamante ne moo koy ñaan. Lott bi mu lott ba léegi lan? Ci lan? Ci puusal lor ka nga xamante ne moom moo koy sàkku ci moom. Xoola mu ne dinañ ci jàngee ba léegi ni saxalal Borom bi azza wa jal lan ni moom aji am la lan, aji am la lan coobare. Waaw, aji am la coobare. Yusibu bihi man yashaau min ibadi. Aji am la lan coobare. Doomu aadama am na coobare wala amul coobare? Am na coobare, amul coobare? Mu ne dinañ ci jàngee ba léegi saxalal Borom bi azza wa jal ñaari melokaan yi, mooy yërmande ak njéggal. Waaw, ni moom ku yërmande kuy jéggale la tamit. Waaw, saxalal ko Borom bi azza wa jal ci anam ba yella ba tolloo lan ak màggaayam ak matam, ak màggaayam ak matam. Ñetteelu aaya ba nga xamante ne indi na ko ba léegi ci bunt bi, wa qawli fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah ilayhi turja'un. Ibtagu bi maana utlubu, wa'buduhu ay axlisu lahu al ibada, wa huwa min atfi al aam ala al xaas, fa inna ibtigaa ar-rizq inda Allah min al ibada, washkuru lahu ay i'tarifu bi ni'matihi waf'alu ma yajibu min ta'atihi watruku ma'siyatahu, ilayhi la ila ghayrihi turja'un, bi maana yawm al-qiyama fa yujazi kulla aamilin bi amalihi. Ci aaya bi Borom bi subhanahu wa taala dafa digal doomu aadama yi ñu sàkku lan, ñu sàkku lan wërsëg ci moom, ñu sàkku wërsëg ci moom, waaye tamit ñu daldi koy sellalal jaamu gi. Nañ sàkku ci moom Borom bi azza wa jalla wërsëg, mu wërsëgal ñu, waaye tamit mu digal ñu tamit lan, ñu daldi koy sellalal jaamu gi. Waaw, loolu ñëwee ci ban anam? Mooy min atfil aam alal xaas. Waaw, ñu sof la gën a yaatu ci lu gën a tënku. Waaw, ngir lan? Ngir sàkku wërsëg fa Yàlla, loolu dafa bokk ci lan? Dafa bokk ci jaamu Yàlla. Waaw, dafa bokk ci jaamu Yàlla. Washkuru la, na ngeen nangu, na ngeen nangu xéewal ya leen Yàlla defal. Waaw, ngeen xam ni moom dong moo leen ko jox. Ngeen def tamit lépp luy la nga xamante ne moom dafay waral ci lan, ci nga dal ci ngeen dal di koy topp moom Borom bi azza wa jalla, ci lan, ci topp ay ndigal. Waaye tamit ngeen bàyyi lépp la nga xamante ne moom dafa xeetoog lan, dafa xeetoog mooy Yàlla. Ilayhi turjaun, ay jëm ci moom Borom bi, déet jëm ci keneen. Waaw, jëm ci moom Borom bi, turjaun, ngeen di dellu, laa ila gayrihi, ci ngeen di dellu yowmal qiyaama, ku nekk mu daldi lay fay, aji jëf ju nekk mu daldi lay fay la nga doon jëf, la nga doon jëf. Maanaam yowmal qiyaama fay Ay jëf moom buñ ko waxee, fay ay jëf moom buñ ko waxee mooy lan? Mooy Yàlla azza wa jalla moom mooy fay jaam. Waaw, mu Yàlla mooy fay jaam. Maanaam ëllëg yawmal qiyaam benn doomu aadama mënul fay benn doomu aadama. Mënoo liggéeyal keneen, naka ngay liggéeyalee keneen? Mënoo liggéeyal keneen ba mu fay la, ndax kooku ngay liggéeyal moom dafa yor payoor. Ndax ki ngay liggéeyal, damay liggéey ngir diw, ndax kooku moom dafa yor payoor? Wala liggéeyal yonent bi, wala liggéeyal yonent bi. Kan moo santaane loolu? Kan moo santaane loolu? Kan moo santaane liggéeyal yonent bi? Kan moo sant yonent bi? Ñu koy topp yonent bi, ñu koy bëgg, topp ko, roy ko. Liggéeyal yonent bi, kan moo ko topp? Kan moo digle loolu? Kay wax ni moom dafa jóg di liggéeyal yonent bi, dafa liggéeyal yonent bi, liggéeyal yonent bi, kan moo ko digal loolu? Kan moo ko digal loolu? Digaluñ ko mu digul moom ci boppam, digaluñ ko ngir lan? Ngir liñ ko digal mooy lan? Mooy moom mu daal di jaamu Yàlla. Waaw, mu liggéeyal boppam, mu liggéeyal boppam, mu daal di jaamu Yàlla. Waaw, ngir liggéeyal yonent bi, yonent bi yorul sa payoor, yonent bi yorul payoor kenn bu nit ñi di ko liggéeyal ba ñu ne diw da koy liggéeyal wala keneen di ko liggéeyal. Yonent bi yorul payoor. Payoor Yàlla azza wa jal moom moo ko yor. Ëllëg bés pénc benn doomu aadama mënul fay benn doomu aadama. Waaw, loolu lan? Loolu nit ñi ñu ngi koy wax seen làmmiñ guddeeg bëccëg, waaye amaana nag li ñuy wax seen làmmiñ dafa wuuteeg ñoom li ñuy lan, la ñuy jëf. Waaw, ci li ngay jàng ci Fatiha, li ngay jàng ci Fatiha bi ngay tari ci saar, ci rakka bu nekk, rakka bu nekk yow yaa ngi wax ci sa làmmiñ ni ëllëg bés pénc moom payoor moom Yàlla moo ko yor. Kon nooy mun a liggéeyalee keneen wala liggéeyal yonent wala liggéeyal keneen? Yaa ngi wax maaliki yawmi diin, maaliki yawmi diin mooy ëllëg bés boobu kat, bés bu ñuy fay, bés bu ñuy fay kat, bés boobu Yàlla dong moo fay fay, keneen du fa fay, keneen du fa fay ku dul borom bi azza wa jalla. Kon nit ñi dañoo war a yeew, nit ñi dañoo war a yeew, ñu xam ni la leen mën a sabab, la leen mën a jëriñ ëllëg bés penc mooy lan? Mooy ñaari mbir dong. Déet, déet, loolu nekk ñett. Mooy jaamu Yàlla, nga nangu nekk jaamu Yàlla, nga jaamu Yàlla, nga nangu tamit lan? Topp yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom mooy jëriñ doomu aadama. Amma nag ka sóobu beneen yoon, ka sóobu beneen yoon, ka sóobu beneen yoon buy ñëw di xalab, di yàq ñaari mbir yi, kooku ëllëg bés penc du fa góobee lu dul perte. Ëllëg bu dajeek boromam du fa jëlee lu dul perte, lu dul perte. Kon mu ne ñu ni ci aaya bi borom bi subhanahu wa taala dafa digle nit ñi daal di lan sàkku wërsëg ci moom, ngir moom mooy kat kay wërsëgale moom dong. Waaye xërëm yi, Kon ci aaya bi mu ne ñu borom bi subhanahu wa taala daf ñoo digal ci ñu sàkku wërsëg ci moom, ngir moom kat mooy kay wërsëgale wala keneen ku dul moom. Nekkul nag ay xërëm ñoo lay wërsëgal, ñoo yokk sa wërsëg. Waaw, nekkut ay bàmmeel ya ngay dem ñooy tax sa wërsëg yokku, ñooy tax sa wërsëg yokku. Waaw, nekkut ki lay wax, nekkut ki lay wax nii dangaa tëju, Dalay ubbi mooy tax sa wërsëg yokk? Déedéet. Da nga bëgg wërsëg, sàkkul ci Borom bi subhanahu wa taala mu daal lay wërsëgal, nga jaar ci yoon yi nga xamante ne moom yu lislaam rëdd la. Mu ne noonu tamit lañu digle ci aaya bi ñu daal di koy jaamu moom Borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit ñu nangu tamit ni kay xéewale moom la. Lépp lu doomu aadama bi jot ci ay xeetu xéewal mu ngi bàyyeekoo ci Borom bi subhanahu wa taala. Ñu sant ko tamit ci xéewal yooyu. Waaw, ñu sant ko tamit ci xéewal yooyu, ngir Borom bi subhanahu wa taala lu mu defal doomu aadama, lu mu defal doomu aadama dafa lan? Dafa yàgg te dafa bëri. Waaw, mu war ko sant nag lan ci lan? Ci wet yépp, ci anam yépp, ci wet yépp. Ngir lan? Ngir la jiitu mooy yow Yàlla moo la sàkk. Yàlla moo la sàkk balaa dara, balaa ñoo wax dara, Yàlla mooy ki la sàkk. Yàlla moo ñu sàkk ñun ñu nekk suñu biiru yaay. Waaw, ñu nekk suñu biiru yaay, ndox, deret, yàpp, waaw, bopp, yaram, ay tànk, ay loxo, ñu def ci bakken mu nekk luy dund. Donc lii ñëpp ci jaar, doomu aadama ñëpp ci jaar. Waaw, wali yi man ñëpp ci jaar. Doo Yàlla def ci lan jëmm jooju lan bakken, mu tàmbale nag lan di ko wërsëgal. Yàlla tàmbale di la wërsëgali jamono ba nga xamante ne yow gane goo àdduna, dugg goo àdduna bi, waaw, génn goo ci àdduna. Yàlla di la wërsëgal foofu, Yàlla di la wërsëgal sa biiru waajur, ngay màgg, doomu aadama di màgg ci biiru waajur, muy màgg, ay cëram di màgg, ay cëram di màgg, lépp mu ngi ci biiru waajuram. Ba fi mu jotee ngir mu dalee gane àdduna, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum, Yàlla génnee ñu suñu biiru yaay, may la aafiya, may la jàmm, say cër mot sëkk, may la aafiya, ngay gis di dégg. Jamono boobu kat Borom bi azza wa jal mu daldi tàggatal doomu aadama la, mu tàggatal doomu aadama ay waajuram, ngir buñ ko bàyyee woon boppam mu faatu, buñ ko waxoon toppatoo sa bopp, lijjantil sa bopp, mu alko. Waaye tamit jamono boobu doomu aadama buñ ko bëggoon dundalee leneen lu dul lan meew bu muy nàmp ci weenu yaayam, dafay faatu, mënu lekk leneen. Yàlla tàggatal la loolu yëpp. Waaw, ngay doomu aadama bi moom muy nàmp ci weenu waajuram, muy màgg ba léegi ay cëram di màgg, Yàlla di ko wërsëgal ay cëram di màgg. Noonu muy dund ci wërsëgu, noonu muy dund, ñun ñëpp doomu aadama ñuy dund ci wërsëgu Yàlla balan ba nga mën toog, ba nga mën raam, ba nga mën jóg taxaw def ay tànk di daanu, ba nga mën dox, ba nga mën jóg, ba nga nekk muskàllaf, ba nga mën fajal sa bopp. Après nga wëlbati ko sant keneen ko dul Yàlla. Après nga wëlbatiku di yow sa sant yépp, yow la ngay sant guddeeg bëccëg, yow Yàlla amu ci place. La ngay sant yépp Yàlla amatu ci place. Yow fàtte nga ka jaar ak yow jamono ba nga xamante ne yow gane goo sax àdduna. Waaw, seen mbir yépp mu téye nga yegg ba fa nga yegg. Sant moom, sant Yàlla moom amatul. Waaw, sant Yàlla amatul wala boog bëreetul. Waaw, ñeneen ñu du Yàlla rek la ñuy sant rek, ñeneen ñu du Yàlla rek la ñuy sant. Noonu tamit mu ne li ñu xibaaree ni mujjanteel ba moom mooy nit ñëpp ñu daldi dellu ci Yàlla. Waaw, nit ñëpp ñu daldi dellu ci Yàlla. Nit ñëpp buñ dellu ci Yàlla, Yàlla daal di fay ku nekk la nga doon jëf, Yàlla daal di koy fay. Waaw, ku nekk la nga doon jëf, Yàlla daal di koy fay. Moo xam nag loolu moo kon mu ne loolu lu doomu aadama la, lu doomu aadama war a waajal. Waaw, Moo tax gis nga doomu aadama lépp lu muy préparé, lépp lu muy waajal, lu gën a màgg ci lu mu war a waajal mooy lan? Mooy dajeem ak Yàlla. Dajeem ak Yàlla, loolu mooy lu gën a màgg ci lu doomu aadama di waajal. Waaw, parce que daje boobu kat moom, doomu aadama mënu koo lan, mënu koo moy. Doomu aadama mënu koo moy. Noonu tamit lu ñu xamalee ni aaya bi dafay ñëw di wone war bi war, war bi war Yàlla ñu dale koy kennal lan ci ñaan, ci ñaan. Waaw, la moo tax nit ñi duñ ñaan Yàlla? La moo tax nit ñi duñ ñaan Yàlla? Wala la moo tax nit ñi ñoom bu ñu amee soxla, jàpp nga ni tey jii tey force ma def ay kilomètres kilomètres, force ma tukki def ay kilomètres kilomètres, dem ba ci ab xabru ma sukk fa ñaan, amaan na ñaan boobu laa gën a wóolu que lan béréb boobu laa gën a wóolu que lan que boo toogoon sa kër nga jàpp ba set, jël sa sajaada, julli ñaari rakk, tàllal say loxo, wax yaa rabbi, wax sa soxla, wax sa soxla. Lële la nit ñi gën a wóolu que lan que lii. Waaw, maanaam ñaan Yàlla kese, ñaan Yàlla kese nit ñi wóolootuñ. Forcé nuñ koy waxee, am fi ngay am ay bunt yooy jaar, forcé am ay bunt yooy jaar ngir lan? Ngir sa aajo faju fa Yàlla. Bunt yooyu nit ñi jàpp ni ay bunt yu ñu mën a jaar la ngir seen aajo faju, bunt yooyu mooy buntu dëggi dëggi bokkaale Yàlla. Waaw, bunt yooyu mooy buntu dëggi dëggi bokkaale Yàlla. Waaw, ngir kat diggante Yàlla ak jaam yi, ngir nga jaamu Yàlla, Yàlla ngir nga ñaan, ngir nga ñaan Yàlla nangu sa ñaan, nga jaamu Yàlla, Yàlla nangu sa jaamu Yàlla. Loolu doomu aadama bi soxlawu ci intermédiaire digganteem ak Yàlla, déedéet. Loolu soxlawul intermédiaire sa digganteeg Yàlla pour jaamu Yàlla. Yàlla waxul boo leen may ñaan wut leen ay intermédiaire, waxul loolu. Wut leen, am na wut, jël leen ñenn ngeen def leen seen digg ci sama diggante ak yéen, déedéet, Yàlla waxul loolu. Waaye Yàlla lu ñu digal mooy buñ koy jaamu, buñ koy ñaan, nañ ko ñaan directement. Waaw, wa qaala rabbukum ud'uuni, ud'uuni la Yàlla, ñaan leen ma. Yàlla waxul ñaan leen ma ngeen jaarale ko ci diw mi wala fulaan wala àllaan, déedéet, waxul loolu. Ñaan leen ma, ma may leen. Waaw, kon mu nuy aaya bi dafa ñëw ba léegi lan di delloo lay, di weddi lan bokkaalekat yi jagleel bi ñu jagleel keneen ku dul Yàlla wala ñeneen ñu dul Yàlla lenn ci ay xeetu jaamu Yàlla. Kon la jiitu ci li ñuy jëriñu ci aaya bi, li ci war, li ci jiitu romboon na, mooy war bi mu war doomu aadama bi mu daal di ñaan Yàlla, waaye tamit mu sàkku tamit wërsëgam ci borom bi, ci borom bi subhanahu wa taala. Mooy dinañ ci jëriñu ba léegi war bi mu war kennal Yàlla ci mboolem xeetu jaamu Yàlla, moo xam ñaan la, moo xam ragal la, moo xam yaakaar la, moo xam sàkku wallu la, sàkku xettalu la, sàkku muslu, rukoo la, sujóot la, toroxlu la, rendi la. Nit ki mu daldi kennal Yàlla ci mboolem xeetu jaamu Yàlla. Dinañ ci jàngee ba léegi war bi mu war lan nit ki daldi sant Yàlla, gërëm Yàlla ci xéewal li ko Yàlla defal. Waaw, sant Yàlla, gërëm Yàlla ci xéewal yi nga xamante ne moom Yàlla defal na ko jàmm. Dinañ ci jàngee tamit ba léegi lan ni dekki moom lu am la, waaye tamit lan payor, ni dekki ak dekki lu am la, waaye tamit Yàlla tamit fay ku nekk la nga doon jëf tamit, loolu tamit moom lu nekk la. Xoola mu ne ba léegi lu mujj ci li ñuy jëriñ ci aaya bi ni nekkul luy dàqante, dàqantewul diggante lan, diggante doomu aadama bi lan muy sàkk wërsëgam, muy fàgg wërsëgam ak muy jaamu Yàlla. Waaw, ñaar mbir yooyu wuutewul, déedéet. Waaw, ngir lan? Ngir lislaam moom dafa ñëw ngir lan? Ngir indi nit ki yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Waaw, Yiw àdduna ak yiw àllaaxira. Waaw, jaamul la ngay doomu aadama li muy dundoo, li muy dundee, loolu dafa war ci moom mu daal di koy fàgg. Loolu kenn, loolu lislaam ñëwul tere ko, déedéet. Waaye lislaam kay dafa ñëw di digal nit ñi la ñuy lan, la ñuy dundee ni ñu fàgg ko, bi maanaam ñu daal di koy liggéey ci nag anam yi nga xamante ne tamit noonu la ko lislaam rëddee, mu bañ koo rax lenn la nga xamante ne moom dafa am lu muy yàq ci ay farataam, wala boog dafa am lu mu koy yóbbee ci mu toggoo ci ay xeetu mooy Yàlla. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.